Dama bëgg nga génn ci ñun, génn ci sañuy coow, toppatoo sa soxla, dof ko tuyee, fol ko tuyee. Léegi génn nga ci focus gi, wax nga ni la 15 da ngeen am mars, di nga def fukki fukki njaga njaay, fukki biis, yónnee ko Sénégal. Yaa ngi yónnee xaalis bi. Léegi doyatul, nee nga xale yi bàyyi leen jël gaal gi, di nga leen wutal ay visa. Jëlal say milliards nga tasaare ko xale yi, def te Yàlla tax, te nga ŋaang ma wadd, nga génn ma ci sa cottu gi, génn ma ci sa data bu xat boobu, génn ma ci sa ween yooyu mel ni que nàmpalkatu mbaam. Teegal sa ndey lay def. Man duma sa morom. Respecte-moi, ma fille, je suis ta maman. Teegalal sa ndey, il faut ma respecter. Man su ma commencé xeex, damay vulgaire, damay caga. Lépp lu ma nit doon wax ma koy miim, damay taxaw avouer ko, wala ne maa la gën a dee. Man dara safuma naa. Teegal sa ndey, il faut respecter ta maman. Ween lu mu lax-lax-lax, sa weenu ndey lu mu lax-lax-lax, da nga war a fàttaliku ne ci nga nàmp ba sa weeni mën a fere. Naa tegal sa ndey ci mim réew, dootoo ko defati, dootoo ko defati. Développé leen.
Wuy Ma Mbaaya, dagguma leen de, yow yaay continuer après gars yi ñëw. Waaye maa ngi nii di dugal benn vidéo boo xam ne dio laa ko def ngir Yàlla ak war rasuuli. Dem leen ngeen dégg ni ñu taqalee vidéo yi, def ko ci Awoush Kitty ak Ousmane Sonko. Di ngeen ree bay bëgg a dee. Maanaam vidéo bi, ku ko seetaan ci sama page rek, war ngaa xam ne waxuma la dara, mais affaire bi fee na. Man waxu Ousmane Sonko yi kese.
Ñëpp a ngi koy vidéo.
ñu jël ko Taqale ko rek, war naa cee mën a baal Awoush. Billaay, vidéo bi nag posté nii nii.
Ñëpp a ngi koy vidéo.
Léegi nag Mbaye, doxalal.
Yow patriote, yow patriote yi nga xam ne ñoom nga ñëwoon pour ñu bëgg la, patriote yi dañ la weddi. Dama ne la, yow dinaa xeex ak yow, dinaa xeexal Ousmane Sonko pour yow. Awa, doo yàqal Ousmane Sonko projet bi. Yow da nga jóg pour yàqal Ousmane Sonko projet bi. Yow da nga ñëw juux ci di duul. Awa, fii nga duul, yow ku la ba nga tas Sénégal. Xam nga luy tromper nit ñi? Xale la, xale la, xale la. Liiru jaan bu la fekkee nga toog, bu la mattee, buñ la luggul luggul bi ñuy lugg bàyyi mu yóbbul àllaaxira. Ku gis liiru jaan da ngay daw. Ku ñu ne jaan bu ndaw nii nga daw, te pourtant jaan dafa ndaw, waaye bu la mattee yombal xiyaam ngay dem. Awa, xale nga, xale nga, xale nga, xale nga, xale nga, xale nga, ngay dof dof lu ci kaw nit ñi. Xale googu la ñuy jël toj sa cottu ndey. Xale day xam palaasu xale. Maa fii pale, xale day xam ci palaasu xale. Xale day dem ànd ak moroomu xaleem di fawandoog ñoom, di aay di tam naan leen j'ai perdu ma fille, zingala zingala crayon un pilendeer di palaaline ñu koy tiiral dee à Waaye doo fekk mamaare yi di dugg ci ñoom.
Vidéo bi dugg na de. Après ngeen dem seetaan. Vidéo bi dugg na, après ngeen dem seetaan ko. Mbaye, continuer.
Doo fekk mamaare yi ngay dugg ci ñoom. Xale da ngay yem palaasu xale. Xale da ngay yem palaasu xale. Man faalewuma ku yéeg naan ma góor bu toll ni yow dank say kooy naan maa naan maay ndey ji. Maay première ndey ci xew li te damay yebbi. Yéen bu ngeen mënee góor jigéen safuma yéen. Xam nga kañ la ma doon saf? Ngeen ne ma mbaaye jigéen, waaye comme que boole ngeen ci góor teg ci jigéen, neex na. Yéen da ngeen waroon wax mbaaye yow jigéen nga mu neex, waaye góor nga jigéen nga lu ne ci jigéen. Jigéen dafa am maanaa. Man tey bu doon sama sagu jigéen laay doon saram ndeyam, parce que góor baaxul. Da ngeen iñaan, soxor, iñetti, seen xol yi bon. Jigéen ñi seen xol yi dafa rafet. Jigéen ñi amuñu problème. Jigéen ñi dañoo baax, dañoo laabiir. Yéen góor ñu ñàkk jom ñi rek a nekk fii di këlëbu ruubi ak teesante. Nga naa ma dank say xoor di dank sa toj sa cott nday laay def yow. Toj sa cott nday laay def soo yéegatee ci live bi naan ma góor bu toll ni yow. Dama ne boo duggee ci live bi, adressel Adamo parole. Man yéen waa Kaguli waxuma ak yéen. Fernando laa siqal wax ak max, ñooñu laa siqal wax ci yéen waa Kaguli. Génn leen ci man. Man duma jàbb sira mi ngeen di coow muy daw, duma am zozozo mi ngeen di coow muy daw. Réseaux sociaux ngeen yor, téléphone ngeen yor di wax, ma yor téléphone di wax. Da ngeen di def délégation, yéen góor ñi di teesanteeg man, ma dajale xale yi jigéen yépp ci sama TikTok bi, yéegal leen ñuy teesanteeg yéen ba fajar. Man noonu laay def. Kon génn leen ci man, ngeen toppatoo seen soxla, ma bàyyi leen ak réseaux sociaux bi, bàyyi leen ak TikTok bi. Man j'ai pas du temps, man j'ai pas du temps. Man je suis une grande dame, j'ai pas du temps. Ay mbaaye gis nañ la nga naan dama doon dem Màkk ak damay nangam. Mën naa nekk caga, mën naa nekk ibaadu, mën naa nekk wuyu, mën naa nekk lu ne. Man mëne naa boor bu ne, boor bu ne laa mëne. Bu ma la duggalee ci waaraate nga ne wuy sama ndey oustaz Mbaa yaa ngi wax. Su ma la duggalee ci diine nga ni li Mbaaye xam kenn xamu ko. Waaye su ma la duggalee ci caga, su ma la duggalee ci caga nga ne firaaw naa ngi wax.
Maa leen gën a wuyu, maa leen gën a bandi, maa leen gën a capable. Yéen Sénégalais, li tax ma mën a géer ak yéen, dama leen maîtriser. Dama leen maîtriser. Nee naa leen, bu ma Gambien fekkoon ma toog, mu tëgg ma pes, ma jox ko lex bi ci ndeyjoor bi ne ko dóoral. Su ma Gambien defalul vidéo di ma fanaan di ma saaga naan ma démb laa la fekk ñu lay katt, ma ne ko wax nga dëgg. Malien bu ma ko defee, ma ne ko wax nga dëgg. Guinéen su ma ko defee, ma ne ko wax nga dëgg. Ivoirien wax nga dëgg. Waaye Sénégalais bu ma duulal ci TikTok bi, ma toj sa cottu ndey. Toj sa cottu ndey lay def, parce que duulkat ngeen, fenkat ngeen, soskat ngeen. Jotewuma ak yéen dara. Nee naa la, xarit yi ma am Sénégal ak ñi ma bëgg Sénégal ñoo ëpp sax Gambien yi ma bëgg, ñoo ëpp Sénégalais yi ma xarit, Gambien yi ma xaritool. Man ay xaritu Sénégalais laa bari, ay soppe Sénégalais laa bari, ay nitu Sénégalais laa bari, parce que samay xarit lañ, dañ ma bëgg, ma bëgg leen. Waaye dafa am doomeraam yoo xam ne ñoo rax ci réseaux sociaux bi, accaparé ko, fatt nit ñi di leen stressé. Man kenn du ma stressé. Man dama ne la, Yàlla du ma bind nit di ma rey. Man Yàlla bi ma bindee daf ma ne mbaaye, ma ne ko ah, mu ne ma dama la bind pour ngay xappi, di kontaan, di dund ci teraanga, di lekk-lekk gu baax, di naan naan gu baax, di tëdd fu baax. Ma ne ko Yàlla, mu ne ma ah, ma ne ko dëkk bii nga ma indi kat, nit ñi dañoo soxor. Mu ne ma dinaa la coppati, yóbbu la dëkk boo xam ne fa ngay amee sa liberté, di dund, di lekk, di naan, ma lay teral. Yóbbu ma Amérique. Ma ñëw fii di dund, Yàlla sonalu ma, lëjalu ma. Bu ko neexoon mu def ma ma patt, mbaa ma gaana, mbaa ma muuma, mbaa bu may wax nga waaye daf maa teral, sagal ma, may ma ma ne ci jàmm, ne ci salaam. Su ma yeewoo lal sama sijaada bi, julli, jàkkaarloog moom, sant ko, gërëm ko. Lu ma def ci lu ñaaw, ma ne ko jéggal ma, mu jéggal ma ci yërmandeem ak mbaaxam. Naan ko musal ma ci ñu soxor ñeeg ñu iñaan ñi, mu may sàmm, di ma musal, di ubbi xéewal, di ma ko jox. Ma ne ko Yàlla, mu ne ma ah, ma ne ko ah, yaa ma jëlee ca Sénégalais yi, indi ma ci dëkk bi te xaw ma fi ay nit. Mu ne ma dinaa jël xeet yépp ñu bëgg la. Guinéen yi boo demee ñu naa ma Mbay Géey, nga dem ci Malien ñu naa ma Bay Mbay, nga dem ci Gambien ñu naa ma Mbeya Paa Mbey. Xeet yëpp bëgg ma, di ma teral, di ma sagal, di ma siggil. Ngeen ne loolu du fi amee. Ku fi taxaw sama boor ne da ngay def ak man ci réseaux sociaux bi, ma toj sa cottu ndey. Rusuma ci ndey, rusuma ci baay, rusuma ci famille, rusuma ci xarit, rusuma ci kenn. Am na ñoo xam ne nag du ma defanteeg ñoom parce que tekkiwuñ dara. Waaye kuy jaay woo ba di jaay capable, jàkkaarloog man, ma jàkkaarloog yow ba réew mi yëngu. Awa, demal nga sawi te tëddi, demal nga toppatoo sa soxla, demal nga lijjanti sa soxla, demal nga toppatoo say affaire. Xale nga, ñun ay mag lañ. Ba ñu tolloo ci âge bi nga toll, booba sa yaay saxul coq saxul ween. Ba ñuy toll ci 22 ans, booba sa ndey saxul coq saxul ween. Booba sa baay da daan tëdd di gént, bu yeewoo tubéy ju tooy xepp muy jiite, naan yaay dama yeewu sama tubéy ji am meew. Meewu lan la? Yaay ji ne ko meewu lait local la. Tëjal sa tubéy ji te xam ne góor jigéen boo katt di nga ko biiral. Ci la dem wëri sa ndey, katt ko mu biir. Awa, téegala sa ndey nga génn, génn ma ci say coow. Maa la gën a wuyu, maa la gën a bandi, maa la gën a capable, maa la ëpp fit. Li ma sañ sañoo ko, li ma mën mënoo ko, li ma def defoo ko. Ngay ñu sama ni góor, kenn xamul góor nga, kenn xamul jigéen nga, kenn xamul góor jigéen nga, kenn xamul nguunu ngaana nga. Dinaa toj sa cottu ndey. Adama, développé te jël say gan, ma ñëwaat ma tëj fii nga may fekk.
Ok, léegi sama gan yi ñu mujj a ñëw rek laay ñëw. Xam nga ne damay ñi si des ci kër gi lan bokk, mais damay jël uus. Gisoon naa ko ñoom tamit ñu doon ñaan kële mu dëgër bopp. Après Eva la solution ak uus. Uus na wax, Eva la solution wax. Ñi si des ci kër gi lan nekk. Baax na, mi ngi noonu, kàddu gaa ngi noonu.
Salaamaaleykum, maa ngi lay remercier Adamo bu baax a baax a baax. Di la wax, doon wax rek ni la man damay demander seen numéro PV su fekkee ni mën na nekk rek balaa may continuer.
Waa loolu du.